Ndax biral moom soo ko bàyyee day mel ne ku wàññi, su boobaa sujjóot xabla bi mu wax moom lañ koy defal. Wa in zaada ndem dolli na sajada mu sujjóot baxda salaamihi ci gannaaw ab sëlmalam. Bu fekkee daa juum ba yokk ci julli ga, niki julli gi doon ñaari rakka mu juum ba yokk ci benn mu ñett, mbaa mu doon ñeent rakka mu juum ba yokk ci benn mu juróom, mbaa beneen yokk sax ñoo ci yemoo, su boobaa day sujjóot baxda salaam. Baxda salaam li muy firi mooy gannaaw sëlmal, xablu salaam li muy firi mooy njëkk sëlmal. Kon bu ñu nee baxda salaam mooy day julli ba jullee mat ba mu wax asalaamaaleykum ba àggal, daal di sujjóot ñaari sujjóot, daal di baamuwaat taaya ja, baamuwaat sëlmal ba itam. Wa in naqasa ndeem wàññi na wa zaada te mu dolli sajada kon mu sujjóot xablu salaamihi ci njëkk ak sëlmalam. Li annahu ngir naka moom yuxallibu dana notal, mooy dana ëppal doole jaaniba naqsi wàlluk wàññi ga xalaa jaanibi siyaadati ci wàlluk dolli ga. Nee bu fekkee dangaa boole dolli ak wàññi, mooy dolli nga ci wet wàññi nga ci wet, nu faral di am ci sub julli léeg-léeg, su boobaa da ngay ëppal doole wàññi ga, daal di sujjóot xabla salaam te bàyyi baxda salaam. Wasaahi aji juum wala aji jamooj fii salaatihi ci julleem nga xalaa salaasati aqsaami nekk na ci ñetti xaaj. Nee na kuy julli juum am na ñetti anam yoo xam ne moom la ñu bëgg a wax. Taaratan léeg-léeg yes xoo day juum xan naq si faradin walis wàññi farata min faraidi salaatihi ci faratay julleem nga, kooku moom fa laa yujbaru def ko mën a jàng, mooy def ko mën a defaraat bi sujjóoti suxwi ci sujjóotub jamooj, te wala budda mënta ñàkk man ittiyaani ci dikkee bi ci farata joojee. Bu njëkk bi nee na mooy mu juum ba bàyyi farata, bu juumee ba bàyyi farata ci julli gi moom sujjóot du ko mën a defar, faaw rek mu andi ko. Wa in lam yadkur ndem fàttaliku zalika loolee xataa sallama ba mu salmal wa taalate mu yàgg batalat kon yàqu na salaatuhu julleem nga. Nee na bu fekkee daa bàyyi farata ci julleem ba sëlmal mu yàgg boole ca mu door a fàttaliku ne bàyyi woon na farata ci julleem nga, kon googu julli moom yàqu na, moo gum julli wutoon ñooyam. Moo tax mu ne wa yëpp te di uxaa dana ko sosaat, mooy dana ko tàmbaliwaat ànd ak yéene jullee ko na mu ko war a jullee, mel ni julli ko woon. Wa taaratan léeg-léeg yes foo dana juum xan fadilat ni walis ngëneel min fadaili salaati yi ci ngëneeli julleem, ci ngëneeli julleem nga, kal xunooti ni ki xunoot, wa rabbana walakal hamdu ak rabbana walakal hamdu, aw takbiratin wala ab kabar waaxidatin bu di benn, way sibhi dalik ak lu mu roog loolee, fala sujooda déet sujood alayhi di ko war fi shay'in ci dara min zalika ci loolu. Bu ñaareel bi nee na mooy mu juum ba bàyyi ngëneel ci ngëneeli julli gi, ne xunoot dañ ne woon ngëneel la, rabbana walakal hamdu baa boo ci boole allahumma muy allahumma rabbana walakal hamdu mooy tam ngëneel la. Allahu akbar yi benn bu ci nekk boo xasee weesu bi farata, allahu akbar boo àggati sunna la, waaye nag moom bu ci bàyyee benn dong gisu ko sujootal. Waaw, moom bokkul ci benn yi nga xam ne boo ko bàyyee sujootal ko. Benn sunna képp ñu koy sujootal moom nee naa woon mooy yelu ba biral rek, waaye benn allahu akbar moom boo ko bàyyee du tax a sujoot, nee sax boo ko sujootalee far julli ga yàqu. Moo tax mu ne yooyu yum ci bàyyi ci sujoot du ko ca war, dara du ko ca war. Teg na ci sax wa mata sajada saa yu sujootee li shay'in ngir dara min zalika ci loolu qabla salaamihi ci njëkk ab salmalam batalat kon yàqu salaatuhoo julleem nga, wa yabtadi'uha te dana ko sosaat, mooy dana ko tàmbaliwaat. Nee na yi mu wax nii muy xeet ngëneel ba benn allahu akbar lu mu ca bàyyi ba tax koo sujoot rek julli ga yàqu, mu war koo defaat moom julli ga. Wa taaratan léeg-léeg yasxoo dana juum xan sunnat ni walis sunna min sunani salaatihi ci sunnay julleem nga, ka suurat ni ki aw saar maxa umil qur'aani ànd ak fatiha, ndey alquran mooy fatiha, aw takbiratayni wala ñaari allahu akbar, aw tashahhudayni wala yaari taaya, awil julloosi wala jataay ba laxumaa ñeel leen ñoom ñaar, wa maag la nga xam ne ashbaha niru na zalika loolee, kooku moom fayas judu dana sujjoot li zalika ñeel loolee, foofu li daanoo fayas judu dana sujjoot li zalika ñeel loolee. Bi ko ñetteel na nee na mooy mu juum ba bàyyi sunna ci sunna julli yi, mel ne gannaaw ba mu jàngee fatiha mu fàttee jàngaale aw saar te muy ràkk bi jëkk mbaa bam ñaareel, wala mu bàyyi ñaari allahu akbar mbaa ñett, wala mu bàyyi ñaari taaya, ndax am jenn taaya it noonu des na ko sujjootal, ndax boo bàyyee taaya bàyyi nga taaya ak jataay ba. Moo tax boole ci sax wala jataayu kenn ci yaari taaya yi. Li ci ëpp nag bàyyi jataay ba te bàyyiwoo taaya ji yombut, mën naa am na mu toog kese rek jóg te waxul dara, waaye loolu bariwul. Li ci ëpp daal boo leen dee fàtte yaar yëpp nga fàtte ndoo, waaye lu mu ci mën doon des na ko sujjootal moom.
Saa yoo bàyyee taay rek moom kon bàyyi nga jotaay bu muy sunna ak taay ji ci boppam. Su ko defee nag yooyu yëpp da koy sujootal qabla salaam, xam ne ak wàññi lañ koy jàppee. Wala yafuutu du raw as sujoodu sujood ba albaax di yu bay ko jug baax da bi nisyaani ci fàtte ga. Wa yasjuduhu dana ko sujood walaw zakarahu ak doonte fàttaliku woon na ko baxda shahrin ci gannaaw weer min salaatihi ci julleem ga. Nee na sujood bi nga war a def ci gannaaw sëlmal xam ne yokk koy waral boobu moom nee na boo ko fàttee lu mu yàgg-yàgg ci sa dund gannaaw weer ji mu wax mën na ne sa diirub dund rek moo gën a gàtt. Saa yoo ko fàttalikoo rek daal di amuk laab, daal di fexe ba amuk laab, daal di koy def rek mu daal di baax, ndax dañ ko toroxalee seytaan waaye ndegam julli gi mat na ba nga yokk kon moom dara dara sikku ca. Walaw qaddama doonte jiitaloon na as-sujooda sujood ba albaax diya bay ko jug baax de salaam aw axara wala mu yeexe as-sujooda sujood ba alqabliya bay ko jug xabla salaam ajis ahoo kon doy ko dalika loolee wala tabtulu te du yàq salaatuhoo julleem ga xalal mashhuri ci lañu siiwee. Waaw, nee na sujjóot bu ne fañ la ko defloo boo ko fa defutoon du tax julli gi yàqu ci wax ji gën a wóor. Mooy niki nga yokk ñu digaloon la baxda salaam yow nga def ko laata ngay sëlmal, wala nga wàññi ñu waxan la bala ngaa sëlmal yow nga bàyyi ba sëlmal door koo def, lu mu ci mën doon wax ji gën a wóor nee na mooy du tax julli ga yàqu. Wa man lam yadri ku xamut ma salla la mu julli asalaasan ndax ñett la awis na tey ni wala ñaar fa innahu naka moom yebb nii dana jokk xalal aqal li ca la gën a néew way atiite muy dikkee bi maa ci la nga xam ne shakka sikki sàkk na fii ci moom wa yasjudu te muy sujjoot ba'da salaamihi ci gannaaw sëlmalam ba. Nee na bu fekkee da nga julli ba yàgg xamatoo ñaata rakk nga am, nit ki ngay nattable ñaar ak ñett wala ñett ak ñeent, kon la gën a néew tam wóor la moom ngay jàpp. Nit ki booy nattable ñett ak ñaar kon ñaar yi moom wóor na, da ngay jàpp ne kon ñaar la daal jàll teg ci ñetteel. Boo dee nattable ñett ak ñeent kon ñett yi moom wóor na, ngay dogu ci ñett ñi rek ne moo wóor daal jàll teg ci ñeenteel. Boo dee nattable ñaar ak benn kon benn bi rek moo wóor, kon ngay jàpp benn bi wóor daal jàll teg ci ñaareel. Noonu rek nee na moom ngay def. Bu ko defee nag da ngay sujjóot ba xam ne salaam boole ci, ndax boobee ngay jàpp la gën a néew boo demee fekkan na la gën a bari moo am ca dëgg-dëgg, kon nag na nga sujjóot ba xam ne salaam. Baabul li ab bunt la fil imaamati ci jiite. Wa min shuruutil imaam yi bokk na ci sart ilimaan an yakkoona mu nekk dakaran di góor, musliman te di ab julit, xaaqilan te aji xellu, baalixan te aji kàllafe, xaaliman te aji xam bi maa ci la nga xam ne laa tasixu du wér asalaatu julli ga illaa bihi ndara ci moom. Min qiraatin ci am njàng wa fiqhin ak fiq. Waaw, nee na bokk na ci sart ilimaan mu nekk góor, ndax jigéen moom du jiite góor, du jiite sax jigéen ni moom. Tam nekk jullit, koo xam ne ab yéefar la bu royoon ci moom defe ne kooko ab jullit la ndekete yoo yéefar la, su boobaa moom mi roy ci moom, maanaam moom mi ànd ak moom julli, julleem du baax. Kooko na ànd ak xelam, bu fekkoon ne kooko dafa dof ànd ak sagoom yooyu jamono ku roy ci moom julli du sax sa julli du baax, donte sax mënoon na julli ba defee kon nam tegaloo itam ku roy ci moom doo baaxle. Tam nekk mu kàllaf, gone bu jiitee mu kàllaf, mu kàllaf ma du baaxle, ndax gone ga moom ak julleem moom naafila ñooy moom, te mu kàllaf julleem farata la. Moom muy jiite na xam lay tax julli gaa baax ak lay tax julli gaa yàqu, moo xam day lu aju ci njàng ma ni ki njàngum faatiha ma ak lu aju ci fiq ba muy àtte yi nga xam ne moo ci aju, lay farataak lay sunnaak yooyu nga xam ne moom bu ci amul rek julli gi du baax, yépp na ko xàmmee. Fa in iqtadayta ndem roy nga bi imaamin ci ilimaan suma tabayyana topp mu bir, topp mu fés mbaa mu feeñ lakka ñeel la ne annahu naka moom kaafirun ab yéefar la, aw imraatun wala jigéen la, aw xumsa wala ngulingaana la, mushkilun bi aji lënt. Ngulingaana mooy koo xam yàlla da koo sàkkal sawukaayu góor ak sawukaayu jigéen te defalu ko meneen màndarga muy ñi koy mën a àttee ni góor la mbaa jigéen la. Niki bu saxoon sikkim ñu mën koo jàppe góor, bu saxoon ay ween ñu mën koo jàppe jigéen, waaye yëpp dara amu ci. Ku mel ne kooku du mën a nekk ilimaan. Aw majnuunun mbaa ab dof, aw faasiqun wala aji moy wala nga ne ab saay-saay bi jaari xatin ci ab cër, aw sabiyun wala gone lam yablux koo xam ne jotut alxuluma gént, aw muhdisun wala aji tojle. Aji tojle mooy ko amatul laab te xam ma da ko tey na alxadda sa toj ma. Yooyu yëpp batalat kon yàqu salaatu ko sab julli, wa wajabat te war xale ko ci yow al ihaadatu baamu nga. Nee na ñi mu la limal nii koo ci àndoon ak moom mu jiite la sa julli du baax. Ni kii boo defee woon ne kii Di julli ab kii di julli ab jullit la ndekete yoo gannaaw ba ab yéefar la, su boobaa doo baaxle yow mi ànd ak moom mu jiite la. Jigéen ba tey bu la jiitee sa julli du baax. Koo xam ne ko yàlla bindee waxoon naa ko lay nguli ngaana bu la jiitee du baax. Ab dof ba tey noonu bu jiitee du baax. Koo xam day mooy yàlla cib cër, ki day naan sàngara wala muy njaaloo mbaa xeeti mooy yooyu le, kooku ci ni mu ko waxee bu la jiitee julli ga du baax. Waaye wax ji gën a wóor mooy li fekk caay-caay ga jëmul ci julli ga rek bu la jiitee itam mu baax. Nga am na koo xam ne def mooy yàlla googee moo gën, waaye nag ndegam caay-caay gi ajuwul ci julli ga rek moom du tee julli ga baax. Bu caay-caay gi aju ci julli ga nag moom dikk da caa jublu ak rëy wala day bañ a laab te di ko tey ak demee noonu, kooku moom kum jiite julli ga du baax. Ba tey gone goo xam ne kàllafewut mën naa jiite gone ne moom, waaye bu jiitee mu kàllaf ci farata mu kàllaf ma du baax le. Wala koo xam ne wóor na ko ne amatul laab ba noppi muy jiite, nde su fekkee ne moom daa defe woon amee nag laab ba mu leen jiitee ba àggal mu fàttaliku ne moom kat amee wutoon ak laab, kon moom rek mooy war a dem jàpp ba noppi wutul laab ba noppi daal di baamu, waaye ñoom jiite woon ñoom baaxle nañu. Bu ko tayee rek la mbooloo ma yàqule, waaye bu fekkee téye ko moom ba jiite leen du tee mbooloo moom baaxle, waaye ka mu jiite muy kenn muy mbooloo du ko tee baaxle. Moo tax mu ne ñi ñëpp ku la ci jiite rek julli ga yàqu na, da nga war a baamu julli ga. Wa yustahab bu def na sopp salaamatul ahdaay muccuk cër ya lil imaam ñeel ilimaan. Ci kaw loolu kon wa tukrahu def na sip imaamatul aqtahi njiitul aji dog ab cër wal ashalli ak aji làggi. Neen dañoo sopp ilimaan nekk nit ku mat ay cër. Kon nag bu fekkee daa am benn cër bu manqué le, dafa nekk dafa dagg ab loxo mbaa tànk, ab tànkam daa dagg mbaa loxoom daa dagg, tànk ba mbaa loxo ba ba tey caa dagg daal, mbaa mu làggi mbaa mu paralysie yu mel noonu daal, moom daañu sib mu jiite, du tee nag bu jiitee mu baax. Wa saaxibi salasi ak boroomum njokkale. Boroomum njokkale mooy koo xam ne saw wala xaytu wala gelawal wala kenn ci yooyu nga xam ne moom danaa tojum njàpp, yàlla da ko ko nattoo muy jàngoro ba nga xam ne léegi moom tojatul njàppam, kooku bu jiitee dana baax, waaye buy sañoon mu bañ a jiite moo gën, dañ bàyyi ñu jiital koo xam ne moom amewut jàngoro jooju. Waman ak koo xam ne bii nekk na ci moom xorooxun ay góom, ñooñ ñaar daañu sib ñu jiite li saxiixi ñeel aji wér. Maanaam borom jokkale mi bu jiitee ku borom jokkale ni moom deesu ko sib, borom góom yi itam sib nañ mu jiite ku amewul ay góom, waaye bu jiitee ku amee góom ni moom ba tey deesu ko sib. Wa imaamatu man ak njiitu koo xam ne yukrahu def na ko sib. Waaw, ba tey nee na bu fekkee ne moom ña muy jiite ñëpp, maanaam kenn bëgg ñëpp dañoo sib ak njiitam, mbaa ñi ëpp ci ña muy jiite ñëpp dañoo sib ak njiitam, mbaa ñenn ñi la sax, waaye ñenn ñooñu kat gaa yu baax lañ yoo xam ne duñu bañ ci kaw bakkan, maanaam ngir yàlla lañuy seet, ñooñu ñëpp daal bu fekkee ñooñu ñoo bañ ak njiitam kon day araam mu jiite leen ci yooyu jamono. Waaye nag bu fekkee ne ñenn ca mbooloo ma dong ñoo bañ ak jiitam te ñooñu duñ waroom ngëneel, amuñu ràññi ko buñ leen di xëy na ci àdduna rek lañu, te ñenn ña dong lañ, kooku moom kon njiit ga ak njiitam moom waa ji sib dong lay doon. Waaye nee nañu bu fekkee ñëpp sib ak njiitam, mbaa ñi ci ëpp mbaa ñi ci gën a néewle sax, waaye ñooy gaa yu baax ya nga xam ne yàlla rek la ñuy xool, àdduna du leen yóbbaale, su boobaa kon day araam mu jiite leen. Wa yukrahu def na sib li xas yi ñeel ku ñu tàpp, wal aqlafi akub aat, wal ma booni ak ngóor njigéen, ñu koy firee ko nag ku ñu tuumaal waaye mooy ngóor njigéen, wa maj xoolil xaali ak ku ñu réere mbir, wa waladi sina ak doomi njaaloo, wal xabdi akub jaam fil faridati ci farata, daañu sib ay yekkoona mu nekk imaaman di ilimaan raatiban ji aji sax, bi xilaafi naafilati ci wuuteeg naafila, fa innaha naka moom laa tukrahu def ko sib bi waahidin ci kenn min hum ci ñoom. Nee na ñii mu la wàññil ñu def ci kenn muy ilimaani raatib. Ilimaani raatib mooy koo xam dafay saxoo jiite benn mbooloo mi maase def ko ko, mbaa ko tabax jàkka ja moo ko def, mbaa ilimaan jeeg ko kilifa geeg ko def. Ñii daal bëgguñu kenn def ko ci ilimaani raatib. Ku ñu tàpp, tàpp wari su ko def nit, waaye jamono yi xëy na ko amub jaam def ko ko ci yooyu jamono, waaye loolu kenn sañu ko defub jaam, te koo def sab jaam ñu goreel ko nangoo ko ci yoon. Ak koo xam ne di ab aat mooy ko xarafut, ak koo xam ne nur lu jigéen ci ay waxam mbaa ci ay jëfam. Bu fekkee da koy defar def nag ca sawukaay ba nag, loolu comme daal di bokk ci mooy cib cër. Mooy cib cër na waxal nañ ne wax ji gën a wóor mooy bu jiitee julli ga dana baax, ndegam mooy ga ajugul ci jëmmi julli ga.
Ne ci cëram rek lay am, waaye nag bañ ngaa defa gën,